Parce que dafa am lu fi xewoon, ay rapport yoo xam ne amoon na fi tey. Rapport bu ci mel ne rapportu CREI yi bu procureur Alioune Ndao, rapport boobu 25 personnes tey jii la épinglé woon. Talla Gadiaga bii meeru Malika, ma yàgg koo teg fii ci taabal ji di ko tudd, sa rapport booba la nekk, luubal 1 milliard et quelque. Ay ñoom Omar Sarr ak ñoom ñëpp sa la nekkoon. Tey anamu tey ay ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye ak ñoom Sëñ Mbàkke, bari na ci tey ñu nekkoon ci rapport boobu. Tey Macky Sall jëloon rapport boobu teg ci concam, yaakaar ne tey ay Guinguinéo ak ay Kaolack ak ay Malika ak fu ne tey jii nii maanaam ñooñu mën nañ ko koo gañeel. Mu waroon a jël alal jooju tey def ko ci réew mi, ba nga xam ne tey taw bii ngeen gis tey Touba nii mu mel ñaaw na lool, nii Kaolack nangaan mel ñaaw na lool, Ndakaaru nii mu melakum ndox fenn ci banlieue bi ñaaw na trop. Loolu lan moo ko waral? Alalu réew mi nga xam ne daan nañ ko jël ci ay nit yoo xam ne daan nañ ko sàcc, ñu war koo jël nangu ko teg leen ci yoon, delloo ko ci réew mi, ñu jël ko def ko ay fonds politique di ko politiquer. Képp koo xam ne dañ laa waroon na teg ci yoon, ñu jël alal jooja tey woola nga ñëw bokk ci seen parti yooyu nga xam ne ay tappale rek la ñuy nekk guddeeg bëccëg di sàcc alalu askan wi. Loola nekk lu ñaaw lu waroon a mën a bañ a am ci réew mi. Loola nag tey jii moo tax tey politiciens yi yëpp kalaasuk Farba Ngom geek ñi ànd ak Lat Diop ak te suba di ngeen gis ay kalaasuk Cheikh Omar Anne gi, ñoom ñooñu ñëpp daañu wuy ji, te ku wuy ji doo dellu sa kër parce que ab sàcc nga. Loolu moom mooy dëgg. Farba Ngom mii nga xam ne tey moo nekkoon fii ñu naan ko géwélu Macky Sall, nekkoon ci réew mi, ñu dema dema dem ba leen di gaaral sax naan leen Farba Ngom day saaga Macky Sall ay ndey ngir lépp teg ko ci ay fitis ak ay sacrifice yàpp, jaakaar ni réew mi seen donay ndey la wala seen donay maam la wala ci seen baay lan ko donee ñu meraas ko yu kenn xamul lu ne ñu def ko ci réew mi tey jii. Loola yëpp tey di ngeen ko fay, askanu Sénégal di ci teg seen bët, parce que li ngeen doon def dugg leen ci ay rondal di ko def, da ngeen di taxaw caméra yi di leen tiim, ngeen taxaw ci ensemble bi, taxaw ci biir palais bi di wax ñuy dégg, di ñu insulter, di sàcc sunu alal di ko rawale. Seeni doom tey nekk yor ay comportement yoo xam ne tey jii nii ku ko gis xam ne ñii alalu sénégalais yi la ñuy dunde. Loolooy dëgg. Seen néeg yi ngeen yor def fa ay ventilo yoo xam ne 24 heures sur 24 du fay, monter fa ay clim, taal ko muy tàng di tàngal xaalis bi, kii di upp pour xaalis bi bañ di kole alalu askan woowu ngeen sàcc. Loolu lépp dina dellusiwaat ci réew mi. Farba Ngom, Agnam nga dëkk, Fuuta nga dëkk, Ndakaaru liggéey moo la fi indi. Man nga fee am ay teraanga, jënd fi say kër, mais alalu askan wii nga sàcc tey fu ne ci littoral bi, fu ne ci biir Ndakaaru, Farba Ngom nga buddi fa immeuble. Farba Ngom ab sàcc nga. Yaa yeey nag tey woote sa conférence de presse, gàddu sa di tëbaka dal ci kaso bi nga jëm. Yàgg naa la koo wax, ñeneen ñu mel ni man yàgg nan la koo wax. Ku dem ci sama TikTok gis fa ay vidéo xam ni dal naa ci sa kaw yow Farba Ngom. Nee naa leen alalu askan wi ngeen jël tey jii nii maanaam naan ko, dinañ jëlaat sirengal bi jam ko ci seen xottu taat yi. Lépp lu ngeen mankoon ci alalu askan wi daañu ko jëlaat andiwaat ko ci gafak ak réew mi, parce que yéen a trahir askan wi. Farba Ngom ab saay-saay nga, ab doomu xaraam nga, naankatu deretu askan nga. Yow Cheikh Omar Anne, sa rapport bi bis bu nee bëcc ci taabal ji, yàgg naa koo wax, ñi ma yàgg a topp nee naa bawal bawal yi ak saalum saalum yeeg ñàmbur ñàmbur yi, baykat yi ay yet lan war a ut wëri Cheikh Omar Anne fu mu fekk ñu fekk ko fa ñàpp ndayam, parce que ab sàcc la, alalu réew mi la sàcc, ñoom ñëpp ay sàcc lan. Abdoulaye Diouf Sarr, Covid 19 bi bi mu ñëwee moo fi nekkoon ministre de la santé. Abdoulaye Diouf Sarr yàgg naa koo teg fii, ñi ma yàgg seetaan ba ci jabaram ji nga xam ne tey jii nii maanaam mooy cawlaay yoroon restant Covid 19, resto du Covid, nga xam ne ka ko doon jaay ginaar yi mu nga dëkk Malika, xam naa ko. Waaw, ngeen di jaay seeni palaati ceeb naan malaat yeeg lu kenn xamul, di tappale, di enrichir ci alalu askan wi, di ko sàcc. Abdoulaye Diouf Sarr di nga wuy ji te kenn mënu laa tere wuy ji, te boo demee balaa la say mbokk gisaat li tax ñu woo la ba téela fa, di nga ko leeral ba mu leer naññ. Ay caaxaan baaxul. Mansour Faye di nga wuy ji, te boo wuyjee balaa ngaa dellu Saint-Louis, balaa laa say mbokk gisati, Umu Jàll sa ndey ji toog ci puus puus bee balaa mu laa tegati bët, li tax ñu woola muy alalu askan wi diñ ko leeral ba mu leer naññ ci sunu bët, ñu door laa bàyyi nga dem ñibbi. Loolu moom mooy dëgg. Sa mag, sa goro bi fi nekkoon Di sa jëkkëru mag jiite woon réew mi di Macky Sall, dinañ ko woo, dinañ ko indi ci réew mi, dinañ ko atte. Lépp luñ am lanteeg sénégalais yi ñu koy topp di ko tudd ci turam ci bim fi nekkee ñu fal ko, dina ko leeral ba mu leer, wala ci kaso bi lay dee moom Macky Sall. Loolu du ay caaxaan, loolu du ay caaxaan. Te bu ngeen yaakaaree ni Sonko ak Jomaay dañuy politique, wala ñun ñii toog fii di live di leen dànkaafu, di leen saagay ndey, di dal ci seen kaw, dañoo parparloog Sonko ak Jomaay ngir ay affaire politique. Bis buñ ko defee ngeen xam ne saaga wun leen saaga, denc nan saaga yoo xam ne te Sonko ndeyam a ngi fi di dund, Jomaay ndeyam a ngi fi di dund, baayam a ngi fi di dund. Sonko ak Jomaay dëgg leen àndeek ñoom ak wax ñu loo xam ne am nan yaqin ni dinañ ko doxal, te ñu gis leen ni jàpp ni lii ñii lan ñu wax ñoo ngi ci. Alalu réew mi di ngeen ko indi, di ngeen indi alalu réew mi ngeen sàcc. Man mii bi may nekk sa daara ja, sama magum daara jabaram yàpp naa ko jële ko gàtt di ko yóbbu gàdd, muy accouché ci kaw saret bi ma yor la accouché. Billahi wal kitaabi, man dund naa ko. Man Boy Malika dund naa loolu bi may nekk ca daara ja. Alalu askan wi ngeen yàgg a sàcc, baykat yi di yàgg am ay problème. Demal ci monde rural bi, demal ci communauté rurale yi, village yoo xam ne tey ay 20 kër ñoo fa nekk tey sax waroon ngeen faa dem tey jii defal leen fa poste de santé. Fu ay nit di dund tey war nañoo am fu leen jige tey fu ñuy fajoo. Ngeen jàpp alalu askan wi di ko sàcc, jàpp alalu askan wi di ko tabaxe ay kër, jàpp alalu askan wi jël seen doom yi yóbbu leen Canada, fu ne ngeen yóbbu leen fa pour ñu jàngi, ngeen sàcc alalu askan wi di ko jox seen doom yooyu. Yaakaaroon ne tey Macky Sall du fi jóge, wala yaakaaroon ne Macky Sall bu fi jógee ki koy wuutu sax yéen da ngeen di continuer yi toog di enrichir di sàcc alalu askan wi. Yéen da ngeen di nax seen bopp, da ngeen di nax seen bopp bu baax a baax. Te lépp lu ngeen masa muucu ci deretu askan wi, maa leen ko wax, dinañ jël suñuy serengal jam ko ci seen xottu taat yi. Lépp lu ngeen naanoon ci deretu askan wi daañu ko manque delloowaat ko askan wi. Loolu na leer ci yéen. Waaw, dina ana sama amoon naa fi serengal sax, seen xottu taat yi moom danañ ko bënn. Waaw, seen xottu taat yi yéen danañ bënn seen xottu taat yi yéen. Waaw, seen xottu taat yi danañ serengal yi dinañ ko jël ruux ko ci seen tuun yi, manque seen xottu taat yi, seen deret ji ngeen yàgg naan ci ñun dinañ ko manque delloo ko ci gafak ak réew mi, parce que ay sàcc ngeen, ay workat ngeen, ay criminel ngeen, ay assassin ngeen, ay nit yu bon ngeen, doomu xaraab yi. Ba pare pikiir leen pikiiru dee. Waaw, dinañ jël serengal bi manque seen xottu taat yi, alalu askan wi seen biir yi dinañ ko bënn, muucu alalu askan wi ngeen yàgga naan delloo ko ci gafak ak réew mi. Ba pare pikiir leen pikiiru dee yéen ngeen dee, parce que amu leen njariñ ci réew mi. Lu yàqu ci réew mi rek yéen a ko yàq, lu metti askan wi ci réew mi yéen a leen ko teg. Fan ngeen teg loolu? Fan ngeen ko teg? Li ngeen nekkee ci réew mi ba kañ? Seen affaire politique seen yi amu leen benn humanisme, benn yërmande nekkul ci yéen. Parce que bu ngeen amoon yërmande sax am na ci loo xam ne du ngeen ko def, ndax lan? Yërmande bi nekk ci seen biir xol yi. Bu ngeen jugee naan ay baax, ban baax ngeen baax? Te kenn ku ci nekk ci yéen dem leen ci seen famille yi, am ngeen ay mbokk yoo xam ne yell nañ ci tey ngeen jàppale leen ci teraangay àdduna ji ngeen yaakaar ne tey am ngeen ko te alalu askan wi ngeen sàcc. Ñi topp ci seen ginnaaw mooy ñi leen di xalamal. Mbokk mu ngeen am te nangu leen ak xalamal du ngeen ko dimbali. Mbokk mu ngeen di dimbali rek daa nekk mbokk mu ñàkk jom di marché ni taat di leen xalamal. Ni ngeen mel dafa ñaaw. Ni ngeen yàgg a nekkee ak sénégalais yi dafa ñaaw. Ay nit yu bon ngeen, te du ngeen am fenn wàllu, du ngeen am fenn ndimbal, du ngeen am fenn soutien sénégalais yi. Doomu xaraam yi ngeen doon sàcc alalu réew mi nag di leen ko doon jox, ñooñu moom di ngeen am seen soutien. Mooy maire ya ma gis tey ñu naan ay Lat Diop, ay affaire maire yooyu, dem leen ngeen xool leen fan dëkk Géejawaay ak Parcelles, demal ngeen xool seen jëkkër yi. Genn wàll gi seen jëkkër yi dañoo AVC.
Ay naqar lan teg seen ci kër yi, amuñu benn njariñ, toppatoowuñ seen doom yi, toppatoowuñ seen jëbër yi, topp politique guddeeg bëccëg talun ci wan rek la ñuy ut. Topp ñu politique ngir seen doom yi dee ci géej gi, seen doom yi nekk ci géej gi tey mën a indi aw jën napp ko jaay ko askan wi am ci koom-koom. Seen doom yooyu taxu leen a topp ci ginnaaw Lat Diop. Lu nu wan dong genn wàll googu, man Boy Malika maa ko wax, ci banlieue bi laa dëkk. Dem leen ngeen seen biir kër yi, maire yi ngeen gis démb ñu naan Lat Diop di yuuxoo ko daanoo ko dal laa la wax. Demal nga xool seen jëkkër yi, genn wàll gi seen jëkkër yi dañoo AVC. Amulul njariñ seen borom kër yi, amulul benn njariñ seen borom kër yi. Ay tappalekat lan, ñoo yàggar yàq réew mi ànd ak politiciens yi, parce que yéen maire yi bu doon am ngeen fulla, am ngeen fayda, takk ngeen seen ndigg yi pour seen doom yi ngeen jur tey dund ci teraangay réew mi tey. Politiciens yi nii ñu ñuy fowee duñ ñu ko fowee. Ay doomi xaraam ngeen, du ngeen ay nitu dara. Waaw, du ngeen ay gor sax, rusu leen tey caméra yi di leen jël di leen wane tey ngeen taxaw naan ay sàcc yuñ jàpp, ngeen taxaw tey naan diw deful dara, diw deful dara. Lat Diop dossier ministre des sports bi mu ko yoree ñëwagul de, dossier boobu ñëwagul de. Dossier bii ñëw ak feeñal bu ñu feeñal la rek, mais bàyyi leen ba rapport yi wàcc, bàyyi leen ba rapport yi wàcc. Lat Diop waxuma la dossier bii ñu ko arrêté de, am na beneen dossier bu koy xaar. Dossier bii Lat Diop bu ci génnoon sax am na beneen dossier bu koy xaar. Amuñu ku ci mën a raw. Bu leen neexee nag takk seen làmmiñ ñu rëy naan waaw politique nangam sangam Ousmane Sonko yanu coow lépp sëf ko Sonko. Bu leen neexee ngeen def ko, mais du ngeen rëcc te loolu du jàll. Loolu du jàll, du jàll nag. May wax nag waa Pastef ak sympathisants yi nga xam ne tey bu nu sañoon tey waa présidence am majorité assemblée nationale, mu leen di wax ni ngeen xippi seeni bët te yokk seen intelligence, yokk seen patriotisme bu baax a baax, te xam ne gis ngeen ay législatif moo gën a compliqué élection présidentielle. Wax naa ko ci sama live bi passé, législatif dafa compliqué te gars yi ay doomu xaraam lan, ay doomu xaraam lan. Ministre de l'intérieur am nañ ci yow yaakaar parce que doo ab politicien, ab général nga bu nekkoon ci armée bi tey ñu am ne am nga yërmande, bëgg nga Sénégalais yi, jub nga te am nga imaan, ragal nga Yàlla. Tëddeel njaaxaanaay bu baax a baax a baax a baax, bu leen may lenn lu nu wax naan gars yi dañ ñoo sàcc ak lu kenn xamul. Général Jean Baptiste Tine, man Boy Malika maa ngi lay woo ci élection yi. Loo man ci mu transparence, loo man ci tey tëj seen gémmiñ ba dun am lenn lu ñuy xase di ñu ko saaga ngir Yàlla dañ ñu ko defal. Boo leen mane, boo mënee faral opposition bi sax faral leen. Waaw, Jean Baptiste Tine ministre de l'intérieur, opposition xuur dabb bii boo leen mënee faral sax faral leen, mais nguur gi moom ngir Yàlla war a suuri xii bu leen ko taqal, bu leen ci taqal lenn. Te am na lu ma leen waxoon nag bi élection présidentielle yi passé, nee naa leen élection yoo xam ni ñun organiser wuñ ko ak nin leen jéppee te gis ngeen nin leen wan, élection yun organiser ci transparence, bis bu ñëwee ñu def ko ci réew mi di ngeen xam ne sénégalais yi génn nañ ci seen sari nday yi. Nii laa leen ko waxee woon. Te le 17 novembre di ngeen xam ne sénégalais yi dañ nañ ci seen sari nday yi, maa leen ko wax. Pare nañ ci yéen. Balaa boobu nag ba rapport yi wàcc, xam nga nag damay gis ay journaliste, xaaral ma ñëw ci yéen. Damay ñëw ci ay journaliste parce que gis naa ngeen di utal gars yi ay argument te yéen a waroon a taxaw di leeral askan wi, yéen journaliste yi. Billahi taxawaay bi journaliste waroon a am ci am réew, bu ngeen ko amoon yéen journaliste sénégalais yi, man Boy Malika ay millions sénégalais duñ ma xam, seen bët du tegu ci sama jëmm ji, duñ ma xam. Mais ñàkk compétence, ñàkk patriotisme ak nekk ay nit yoo xam ne ay imbécile ngeen ñi ëpp ci yéen, moo tax sama classe gi yëg classe ug Mollah Morgun geeg Akhenaton ak Jijeeg Tunkara ku ne tey toog tey waroon a nekk ci leneen ca fa nga nekk tey di wax ci réew mi. Du ngeen ay nitu dara, ay doomu xaraam ngeen. Naan Lan moo tax tey ñu jàpp législative yi rek commencé di woo gars yi? Est-ce que du politique? Ñii fan lan mën a gañe élection yi passé? Lat Diop, bureau de vote am dañ koo dóor ba juutal ko. Ah, élection législative daaw yi fekkul Lat Diop am doole ànd ak ña Macky Sall jiital Géejawaay. Ah, nan lan ko def? Local yi bu mu ñëwee amuñu fa candidat, nun ko def, nun def ñoom Aline Sall. Ah, ay caaxaan baaxul. Tombe nag moo waral ay gaaf, parce que loi ci constitution bi moo permettre président de la république jox ko lu mu tase assemblée nationale, parce que assemblée bi biñ ko falee 2022 ak léegi def na 2 ans. Ci 2 ans yooyu mën nañ ko cee tas. Waaw, tas gi nag bu tombeek tey ñii toog fi luy tolloog 6 mois tey permettre sénégalais yi 6 mois yooyu ñu nu yóbbu sax. Yéen journalistes yi ñu ci bari ci yéen avant yii di xew yàgg ngeen a gis sénégalais yu baree baree bari di ko kaas, gis ngeen ko. Kon mu wóor leen ni ñii bëgg-bëgg sénégalais yi lan def, defuñu seen bëgg-bëgg. Bu doon sénégalais yi dañoo taxaw di laaj laneen, ñun bëgg nañ ay hôpital di faju bu baax, bëgg nañ ay tali, bëgg nañ inondation mi tàqalikook Sénégal. Mais balaa looloo am, ñi yàgg a sàcc alalu réew mi nañ leen génne ban xam ne ñii ñooy sàcc yi. Ñun Sénégal yi lépp lu ñuy falati buñ sa bokkee duñ leen fal. Yéen journalistes yi ngeen war a taxaw sensibiliser sénégalais yi, yenn porteur de voix yi ngeen nekk ay doomu xaraam, ay doomaraam ngeen. Maa nga dégg Boucher Ketchup nag génn naan li ma déggee lan toppe Lat Diop. Boucher, dama ne la Lat Diop liñ koy toppe lii ñu ko arrêté moo ci gën a ndaw. Waaw, liñ ko arrêté lii ñu koy toppee moo ci gën a ndaw. Bàyyi leen ay caaxaan, ay caaxaan baaxul, ay tappale baaxul. Te yenn patriotes yu bari maa ngi leen di dégg ñuy véhiculer benn message boo xam ne man loolu ànduma ci. Ay vidéo Lat Diop yi mu doon saaga Sonko, loolu c'est politique. Te Sonko nee na lu jëm ci wàllum politique ñii lépp luñ jël teg ko ci jëmmam moom baal na leen ko, mais alalu Sénégal baalu leen ko. Kon Lat Diop alalu Sénégal lan ko toppee, toppewuñ ko ay Sonko nan doxaan ndayam ci kaso beeg yooyu, déedéet. Wax jooju Sonko baal nag ko, loola ci deram la ko teg. Alalu Sénégal ci boppam lan foyewul, alalu Sénégal lan foyewul. Te li ma leen wax sànq, Sonko ak Diomaye nan jël affaire yi def ko ay affaire de politique seen ay bëgg na maa gañe Matam ak bëgg na maa gañe Fatick ak bëgg na maa gañe Mbàkke yu kenn xamul. Jël gaa yi tey jii bàyyi leen ñu tëdd ci sunu alal ji ngeen xool. Kon de sama serengal bii ma ne dinañ ko jam ci taatu Farba Ngom yi, taatu ñoom Cheikh Omar Anne yi, taatu ñoom Mame Mbaye Niang, Mam Prodac yi, manko si deret ji nga xam ni jam ko ci seen biir yi, muucu deretu alaloo askan wi ñu yàgg a lekk delloo ko ci mbànd bi mu servir sénégalais yi. Kon de dinaa ko jam ci xottu Sonko weeg Jomaay wi. Waaw, dinaa ko ci ne cuuj. Réew mi dina dox de, te Sonko duñu wor, Jomaay duñu wor. Waxin la rek, Sonko duñu wor, Jomaay duñu wor. Man loolu laa gëm, man loolu laa gëm. Sonko duñu wor, Jomaay duñu wor. Te pouvoir bi la Moustapha Diakhaté tey yéene woon waa APR, yéene ñu ko ñun sénégalais ci ak toroxtaange. Toroxtaange googu la leen Yàlla jox ñoom, jox ñu yiw wa. Réew mi 50 ans, 60 ans yi ngeen naj nday réew mi, dinañ ndaw ñi dinañ ko téye réew mi, suñuy doom dinañ judd sax di gouverner ci réew mi, yor ay bànqaas ci réew mi di doxal. Mais yéen pare ngeen ci, ngeen naan ñu ay socialiste, ay libéraliste, ay yu kenn xamul, di ko libéré ci seen biir social, di ko joxante ci seen biir. Lu ngeen fi ana parti socialiste lu mu fi def? Ah, ndaw ñii di dee ci géej gi, ana socialiste yi? Ban xalaat lañ ci am ci wàllu social? Lan lan war a lan lan am ci projet social bu téye ndaw ñi?
Indi ay mots, ay libéralisme, ay populisme, yenn mots yoo xam ne maanaam tey boo ko tekkee ci wolof lañu sunu Baye Cheikh Anta Diop daan wax, buñ lii ñu leen di làkki tubaab, buñ ko waxee ci olof ngeen fàq yet, mais dëgg la. Ay conseil, ay caisse de sécurité de consignation, yooyu mooy lan? Lu muy signifier? Alal joo xam ne mënuñu la fii lañ ko def, jël ay milliards jox leen ko ñu koy sàcc. Te buñ toogee ci télé yi nag di leeral tey, benn journaliste par exemple bu leen nee mais haut conseil lan lay jariñ, nga ni non, xam nga loolu président da koo teg pour yenn yoo xam ne gis nga yow mii sax, yow tey jii, yow tey boo defoon demande rek ni dangaa soxla temps am projet nangam nangam, dan lay financer, maanaam yow kaay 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 ci alal ji ñu sàcc jox la. Bu ko defee nag noonu ñu koy communiquer di ci waxtaan public ci seen débat yooyu, bu ko defee yow mën nga cee bañ am ambition de, nga naan noo kon gars yi ñu ngi liggéey nangam sangam transparence, fekk ay doomu xaraam lan, defalun askan wi dara lu dul sàcc seen alal, dara defalul leen ko askan wi lu dul sàcc seen alal. May wax sénégalais yi, la ma waxoon ci live bii passé, da ngeen a tëb dugg ci ay xal te dese ngeen beneen tëbin. Des na beneen tëbin laa la wax, des na beneen tëbin, ñam bi ne ñamet, des na beneen ñamet, des na beneen tëbin buñ war a tëbaat. Gis ngeen législatif yi buñ ci nelaw. Pourtant Sonko bi mu fi taxawee ak Macky Sall ni ñu doon dunde, maa ngi gis ñu jël vidéo boobu di ko tourner naan waaw, Bougane sax mu ngi koy wax de, naan ñun bu ñuy campagne ay baaful la ñuy ut def ab jël waxi Sonko di ko teg parce que moom moo ne woon en nguur kenn du ko jox majorité à l'Assemblée nationale. Mooy nguur gu buggul askanam, nguur gu buggul askanam lañ dul jël majorité teg ko ci loxoom. Nguur guy doxe dictature lañ dul jël majorité Assemblée nationale teg ko ci loxoom. Nguur guy fen aw askanam, di lor aw askanam, di leen jox ay fausse information, ñu koy jox ay subvention yoo xam ne dañ ko koo may pour réewam gratuite, mu ñëw naan dañ ñu koo lebal ak di ko séddoo ci seen biir. Nguur googu lañ dul jox majorité Assemblée nationale, nguur googu lañ ko dul jox. Mais nguur gu ànd ak peuple am, nguur gu ànd ak askanam, gouvernement boo xam ne tey sénégalais yi tey buñ dee 17 millions tey 15 millions yépp tey man nga ne ñoom la ñu àndal, ñooñu yëkkate Assemblée nationale jox leen ko dagan na. Te man loolu laay xeex, gars yi am majorité Assemblée nationale. Bu ma sañoon 160 députés gars yi yanu ko, yanu député yépp raafal ko taxaw, indil ñu ay projet de loi. Ñu am ay député yoo xam ne tamit dañuy proposer ay projet de loi, am ay député yu mat. Tey sunu baay bii mel ni sëñ Momar Diagne bu Louga, man bu ma sañoon tey comme ndaw yi nii ñu nar a demee Assemblée nationale, ñu am fa ay mag yu mel noonu tey yoo xam ne ndaw ñi sax dinañ xool ci ñoom bala fa amoon kalaasuk Farba Ngom gi di ko fa def ak ay Kuro Maki di ko fa def ak ñu ñàkk fayda yooyu, kalaasuk Pape Djibril Fall gi victimisé wu tey. Bu ngeen xoolee ci mag ñooñu sax am na ci loo xam ne tey di ngeen ko rus, di ngeen ko jomb. Waaw, ay caaxaan baaxul, bàyyi leen ay tappale te bëgg askan wi, nekk leen ay patriote. Don de soi nangul dee leen ci seenu askan, na leen jaral seen bakken. Waaw, bu ngeen sañoon, bu ngeen jugee ku nekk naan boo juree sa doom boo sañoon moo lay gën. Wax naa ko fii ci ay live, ñun Sénégal am ay mag yoo xam ne tey bëgguñu seeni ndaw, jur seeni doom ba pare ni du ngeen fi tekkee. Ay ñoom Farba Ngom nii ñu yàgg a doxale ci réew mi, loolu lay wundu, loolu dong lay wane. Yéene wu leen ndaw ñi dara. École yi seeni doom duñ fi jànge, hôpital yi du ngeen fi fajoo, seeni doom duñ fi fajoo. Te nii ñu leen téye ci réew mi, fas yéenee nangu seen passeport diplomate yi, interdire leen aéroport yi. Billahi di ngeen xam ne tey am réew loo fi def ci lu baax mu delloo la ko, mais loo fi def ci lu bon mu delloo la ko. Te loolu di ngeen ko gis fan yi. Bu doon liggéey ngeen pour santé, plateau médical bu baax, Abdoulaye Diouf Sarr, bu fekkoon bi ngay nekk ministre de la santé xar nga sa tànk tubéy Sénégal am plateau médical, bis buñ la woowee di nga ci xam dara.
Du ngeen dem Maroc, du ngeen dem Dubaï, du ngeen ñëw Brésil, du ngeen dem France, du ngeen dem Amérique, fenn du ngeen fa faju jee. Li ngeen def ci réew mi, réew mi dina leen ko fayaat. Bu dee lu baax la di ngeen ko fayeeku, bu dee lu bon la di ngeen ko fayeeku. Te àggagu leen biir bàmmeel nag. Réew mi rek, àdduna bii rek Yàlla mu ngi leen ciy misaal. Waaw, yéen ñi nga xam ne yéen lañ joxoon wàllum santé ngeen yor ko, yéen ñi nga xam ne tey yéen lañ joxoon tey wàllum police ak gendarmerie tey ngeen gérer ko, yéen ñi nga xam ne tey yéen lañ dénkoon wàllum enseignant yi tey ngeen gérer ko, yoon ñooñu ñëpp bu dee lu baax ngeen fi defoon di ngeen ko gis, bu dee lu bon la it daa ngeen ko gis. Yéen a ngi ci réew mi fi mu ne. Yàgg nañ leen a wax bañuñu leen, mais dañ leen a bëgg a sauver, sauver ñuy dund ci réew mi, sauver réew mi. Tey bari na ci ñoo xam ne buñ dégloo suñuy wax tey jii nii maanaam dina leen neex lool, mais démb ngeen ko waroon a déglu, te démb di ngeen ñu doon saaga di ñu xas lu ne ngeen teg ko ci sunu der bi. Fii leen bañoon ngeen dugg fa, parce que Sénégal war nañoo toll faneen lu dul ñu nga sa sàcc ya, ana sàcc ya, ñu nga sa kaso ba, ñii ñoo fi def lii, ñii ñoo fi def laa. Parce que Sénégal dëkk la boo xam ne tey ni ko Yàlla bindee c'est spécial, amul fenn. Billahi, malgré am nan ak coxor, am nan ak coxor, mais am nan maanaam am nan benn genre jàmm joo xam ne am nan benn genre yéene ci ay maanaam ci bëtu nit ñi yoo xam ne tey jii nii maanaam malgré sax ay meex sedd moo ëpp ci ñun, li ñuy def ci kaw ak li nekk ci sunu biir xol yi bokkul, mais am nan image bu rafet. Saay-saay yi ñëw lépp nërmel ko. Politique bi gars yi yóbbu woon nañ ko foo xam ne ay famille dañuy am ay problème tey. Ana mu tey, ana ñoom Farba Ngom, ana ñi fi doon mere ay nit ndax Macky Sall, ana ñi fi doon mere ay nit tey ak ndax sëriñ si àndoon ak Macky Sall tey. Man sëriñ su bari saaga naa ci seen ndey ci réew mi ndax taxawaay bu nu àndoon ak ana mu tey, ana yéen ñi ma daan saaga, ana te ña ma daan saaga ngeen di tëbaka dal, tey laa gën a mën a taxaw tudd seen cottu ndey, tey jii laa ko gën a mën. Ana Macky Sall, ana Antoine Diome tey jii nga xam ne tey daanaka jeune Touba yëpp tey buñ xamee kaso Antoine Diome a tax, du yàmbaa ju nu jaay, du dorog bu nu jaay, du alalu jàmbur ju nu sàcc, mais taxaw di xeexal seen réew la Antoine Diome di leen jaay doole. Ana Antoine Diome, ana nga, ana Mame Mbaye Niang mi fi taxawoon naan non léegi sax 29 milliards laay laaj nangam sangam, 200 millions yi bu ñëwee duma ko lekk, lii daa néew di doole yi laa koy jox, lii ma jox ko donga daara yi yóbbu ko ci daara yi nangam, te 200 millions yi doo ñëw jël si ko, doo ñëw jël si ko. Xam nga yéen da ngeen ñoo yab, yéen da ngeen ñuy fontoo, yàgg ñoo nappaaje.